Ginnaaw loolu Yeesu jóge fa dem ca wàllu réewu Yawut ya ca ginnaaw dexu Yurdaan. Bi mu fa demee, mbooloo mu bari ñëw fi moom. Yeesu daldi leen jàngal ni mu ko daan defe. Noonu ay Farisiyen ñëw ci moom, lalal ko fiir. Ñu laaj ko: Ndax jaadu na nit fase jabaram? Yeesu tontu leen ne: Lu leen yoonu Musaa sant? Ñu ne ko: Musaa maye na nit bind kayitu pase, tàggook jabaram. Waaye Yeesu ne leen: Dénkaane boobu mu leen bindal, bind na ko ndax seen xol dafa fat. Waaye ca njaalbéen ga Yàlla sàkk na leen kii góor, kii jigéen. Moo tax góor dina beru ndeyam ak baayam, di taq ci jabaram. Ñoom ñaar doon benn. Kon nekkatuñu ñaar waaye benn. Lu Yàlla takk nag, bu ko nit tas. Bi ñu delloo ca kër ga nag, taalibe yi laaj ko ci mbirum loolu. Noonu Yeesu ne leen: Ku fase sa jabar takk jeneen, njaaloo nga, di tooñ ku jëkk ka. Te jigéen ji tas séyaat ak keneen, njaaloo nga. Bi loolu wéyee ñu indil Yeesu ay xale ngir mu teg leen ay loxoom. Waaye taalibe ya gëdd nit ñi. Bi ko Yeesu gisee nag, mu metti ko lool. Mu ne leen: Bàyyi leen xale yi ñu ñëw fi man, bu leen leen tere, ndaxte ñu mel ni ñoom ñoo yelloo nguuru Yàlla. Ci dëgg maa ngi leen koy wax. Ku woyoful ni xale nangu nguuru Yàlla, doo ci mën a dugg. Noonu Yeesu leewu leen, teg leen ay loxoom, barkeel leen. Ginnaaw loolu, bi Yeesu nekkee ci kaw yoon wi di dem, am ku daw sukk ci kanamam ne ko: Kilifa gu baax gi, lu ma war a def ngir am wàll ci dund gu dul jeex gi? Yeesu tontu ko: Lu tax nga wooye ma ku baax ki? Yàlla rekk a baax. Xam nga ndigal yi: Bul boom, bul njaaloo, bul sàcc, bul seede lu dul dëgg, bul nangu alalu jàmbur, teralal sa ndey ak sa baay. Waa ji ne ko: Kilifa gi, loolu lépp sàmm naa ko li dale ci sama ndaw ba tey. Noonu Yeesu xool ko, am cofeel ci moom, mu ne ko: Lenn rekk moo la dese. Demal jaay li nga am, may ko miskin yi, te dinga woomle ci asamaan. Boo noppee nga ñëw topp ci man. Waaye ci wax jooju xar kanamam lëndëm. Mu jóge fa ak tiis, ndaxte ku bari woon alal la. Noonu Yeesu xool taalibe yi ko wër ne leen: Boroom alal dugg ci nguuru Yàlla lu jafe ngoogu. Wax jooju nag daldi jaaxal taalibe yi lool. Waaye Yeesu neeti leen: Samay xarit, dugg ci nguuru Yàlla lu jafe ngoogu. Giléem jaar ci bën bënu puso moo gën a yomb boroom alal dugg ci nguuru Yàlla. Wax jooju gënatee jaaxal taalibe ya, ñu naan ci seen biir: Kon nag ku mën a mucc? Noonu Yeesu xool leen naan: Loolu të na nit, waaye tëwul Yàlla. Yàlla mën na lépp. Ci kaw loolu Piyeer daldi ko ne: Nun dey dëddu nanu lépp te topp la. Yeesu tontu ko: Ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax. Képp ku dëddu kër, doomu ndey yu góor walla yu jigéen, ndey walla baay, doom walla suuf ndax man ak xabaar bu baax bi, dinga am tey jii 100 yoon ay kër, doomi ndey yu góor ak yu jigéen, ndey, doom ak suuf, ñoom ak ay fitnaay noon, te ëllëg nga am dund gu dul jeex. Waaye ñu bari ci ñi jiitu ñooy mujji, ñi mujj ñooy jiitu ji. Ginnaaw loolu ñu ànd jëm Yerusalem. Yeesu jiitu. Taalibe yi am njàqare te ñi ci topp tiit. Noonu Yeesu woowaat 12 ña ci wet, xamal leen li nara xew ci mbiram. Mu ne leen: Noo ngi dem Yerusalem, Te dees na jébbal Doomu nit ki ci loxoy sëriñ su mag sa ak xutbakat ya. Dinañu ko àtte, teg ko dee, jébbal ko ñi dul Yawut. Ñu ñaawal ko, tifli ci kawam, dóor ko ay yar, rey ko. Waaye ginnaaw 3 fan dina dekki. Ginnaaw loolu Saak ak Yowaana doomi Sebede ñëw ci Yeesu. Ñu ne ko: Kilifa gi, danoo bëggoon nga may nu li ñu lay ñaan. Yeesu tontu leen: Lu ngeen bëggoon ma may leen ko? Ñu ne ko: Bés boo soloo sa ndam, nga may nu nu toog kii ci sa ndijoor, kii ci sa càmmoñ. Waaye Yeesu tontu leen: Xamuleen li ngeen di ñaan. Ndax man ngeen a naan kaasu naqar bi may naan? Ndax man ngeen a sóobu ci metit yi ma nara sóobu? Ñu ne ko: Waaw, man nanu ko. Noonu Yeesu ne leen: Dingeen naan kaasu naqar bi may naan tey sóobu ci metit yi ma nara sóobu. Waaye toog ci sama ndeyjoor mbaa sama càmmoñ du man maa koy maye. Ñi ñu ko waajal rekk a ko yelloo. Bi nga xamee ni 10 taalibe ya ca des dégg nañu loolu, ñu daldi mere Saak ak Yowaana. Waaye Yeesu woo leen naan: Xam ngeen ne ci xeeti àddina ñi ñu teg njiit dañu leen di dóor yetu nguur, te kilifa yi di leen noot. Buleen mel ni ñooñu. Waaye ku bëgg a nekk kilifa ci yéen na nekk seen surga, te ku bëgg a nekk njiit na nekk seen jaam. Ndaxte noonu la Doomu nit ki ñëwe sax. Du ngir ñu nekk ay surgaam, waaye ngir muy seen surga ba joxe bakkanam ngir njotug ñu bari. Bi loolu wéyee ñu agsi ci dëkku Yeriko. Bi ko Yeesu di génn ànd ak taalibe ya ak mbooloo mu xawa bari, am gumba gu tudd Bartime, liy tekki doomu Time, toog ci wetu yoon wi di yalwaan. Noonu mu dégg ne Yeesum Nasaret moo fay romb. Mu daldi yuuxu naan: Yërëm ma, yow sëtu Daawuda bi. Ci kaw loolu ñu bari gëdd ko ngir mu noppi. Teewul mu gën a yuuxu naan: Yow sëtu Daawuda bi, yërëm ma. Noonu Yeesu taxaw daldi ne: Wooleen ko. Ñu woo nag gumba gi ne ko: Na sa xel dal, jógal, mi ngi lay woo. Bi mu ko déggee mu sànni malaanam ne bërét dem ci Yeesu. Yeesu ne ko: Loo bëgg ma defal la ko? Gumba gi tontu ko: Kilifa gi, dama bëgg a gis. Noonu Yeesu ne ko: Demal ci jàmm. Sa ngëm faj na la. Ci saa si gumba gi gis, daldi topp Yeesu ci yoon wi